Massa.
Naanal ndox.
Naa la ndox ndey Boucar entre temps Ndey Kumba. Boucar, gis nga Eumeu Sène nii. Gis naa mu këla sànq takk ngemb, jiital pied droit, mais gis nga Eumeu Sène musculature bu muy takk ngemb, moom tam jiital na pied droit. Tey pied droit, ñaari pied droit dafa mel ni ñëw na.
Waaw, parce que Eumeu Sène, ku ne xam na ne tey souvent buy bëri pied droit lay teg. Laaw gauche bi mën a ñëw. Vraiment loolu la yàgg a bëre. Ada Fass aussi gis nañ ne moom tam vraiment tey mën na de buy bëri souvent moom aussi pied droit lay teg. Day nekk ñaari pied droit la ñuy jàkkaarloo.
Dëgg la.
Vraiment tey mu war a nekk rek combat bu neex a neex a neex a Waaw, parce que aussi du mën a différence de style am na si nag aussi.
Bu neex a neex a
Waaw, mais nag ak lu mën a xew daal, ku nekk yaakaar naa ne am nga ay qualité pour mën a daan sa morom.
Am na qualité.
Parce que waaw, parce que Ada Fass tey, man gëm naa ne tey li mu war a andi mooy arbitre sifflé, mu jege Eumeu Sène, gëtër Eumeu Sène, jéem ko cokkaas xeex.
Dëgg la.
Eumeu déclenché la, mu daw yoor si suuf, paqueté ko.
Paqueté ko.
Eumeu certes du mbër buy mboot par rapport ak taille bi aussi, foog ma ne sut na Ada Fass lu mu ko war a mën a mbootee. Ada Fass loolu laa jàpp ne tey loolu la war a mën a bëri Eumeu Sène, combat bi gaaw, moom mu mën si am jël bu leer nañ bu amul benn werante.
Dëgg la.
Mais bu fa naree nekk tey di benn benn rek Eumeu Sène, am njaay joxal Jóob, mën nañ ko dóor mu daanu. Bu fa naree nekk tey di benn benn rek Eumeu Sène, ay bëre jàppal ma jàpp wala ay bëre rëf, gëm naa ne bu ñu defee épreuve de force yi, Eumeu mën na ko si daan. Mais daal su ma ko doon conseillé moom, dama ko daan arbitre bu ne prime daal, jege ko, démarrer les hostilités, tafu si wetam, cokkaas bu déclenché wala mu riposté rek, nga jotaat léegi moom dugg si tànk yi pour mën a am dara, parce que Ada Fass aussi mën na paqueté.
Mën a paqueté.
Waaw.
Eumeu Sène, du mu la wax kuy Eumeu Sène, bu muy commencé door carrière am ba léegi yaa ngi koy seetaan. Mais fii on est chez Eumeu Sène, Boucar Ndour. Eumeu Sène a ngoog, toujours ñu des ci li nga xam ne moom mooy shooting bi. Yàgg nga seetaan, mais force physique bi mu àndal nii, lii lan moo koy maye?
Waaw, mais lii sérieux moo koy maye.
Sérieux.
Liggéey moo koy maye. Mais gëm sa bopp moo koy maye. Dama laa wax ca léegi ca premier ba ni la, Eumeu dafa bëgg njaboot. Te moom jàpp na ni lépp lu muy jox njabootam dafa ne war a nekk lu lew. C'est-à-dire mooy liggéey bi muy liggéey nii daf ko war a respecté ba lu mu ci am bu ko joxee njabootam mu lew.
Dëgg la.
Looloo waral sérieux gi. Sérieux gii nag, ndey ku ma wax na ko léegi. Am na benn xale boo xamante ni soo ko tegoon tey teg Eumeu Sène, nga jëppi xale bi jàpp Eumeu Sène. Ci forme, ci jikko ju rafet. Maanaam bu fekkee bëri la ci endurance ak ci li nga xamante ni tey mooy condition physique bi Yàlla def ci moom. Loolu moo waral tey amul kenn kun koy booleel say mbokk di nelaw. Parce que boo jàppee ni mag la ba tax joxoo ko respect bi mu jox bi ko Yàlla suñu borom jox, maanaam bu ëllëgee mën nga ci am loo naqari. En tout cas combat la boo xamante ni daal Eumeu Sène, Ada Fass, da nga gis lu neex waaye da nga gis lu rafet.
Boucar Ndour, ñu dem, il est 15 heures 15 minutes. Fii c'est chez Eumeu Sène à Mbao. Gis nga, gis naa fi benn soxna, gis naa fi koo xam ne xaw ma xàmmee ku ma ko kan la pour le moment. Gis nga li mu sol, ñoo ngi si kër Eumeu Sène. Instant bii si mbër.
Le décor de chez Eumeu Sène mën na ne rek mooy li ñu gis fii nii tey à l'arène nationale. Mooy tout blanc. Mooy li ma doon wax sànq rek tey, lamb ak ay tegtalam. Lamb tey ak tey prédiction yi nga xamante ne souvent gars yi dañ leen koy defal tey.
Dëgg la.
Kon ku ne te dañ leen naan ne lii kat boo koy def tey, maanaam am na bon présage. Muy maanaam tey def lu weex. Booy wuti tey nga sol lu weex. Peut-être wala combat bi moo ko laaj, waaye ak lu mën a xew daal. Weex bi ñu gis tey kaaw Ada Fass. Parce que ay tëggkatam a ngi nii tey def tout blanc, yor ay koppati yu weex ak ay kaala yu weex. Mën nañ ne loolu lañ gis kër Eumeu Sène. Muy maanaam tey ay koppati yu weex, ay kaala yu weex ak ay yëre yu weex. Lanjang mu ngi noonu, bula la sol, mais kaala bu weex la su kaala bu weex la yore. Boo seetloo tey Eumeu Sène tey ñi ko wër nii yëpp tey di sotti kaala ak ay def ak def seen i débat wala ay xarga foofa tey. Ay yëre yu weex la ñuy sol. Kon peut-être mën nañ ne tey bokk nañ tegtal, wala peut-être bokk nañ ñoo xamante ni tey wala bokk nañ kër anyway, ak lu mën a xew daal mën nañ ne daal tegtalu lamb daal.
Tegtal bi moo tax nga andi blanc yow tamit.
Bokk nañ ko. Tegtal bi sax amaana moo tax man aussi ma andi blanc. Peut-être tey pour mën a fi amee jàmm, mën fa amee sutura, mën fi amee aussi xéwal, parce que aussi am na loo xamante ni tey dañ leen naan ne boo koy def tey ci nit tey souvent aussi day nekk lu baax.
Dàll yaa ngi génn, Boucar Ndour.
Si waaw, du mën a ñàkk tey.
Dàll yaa ngi génn.
Parce que yooyu yëpp tey grand tey ay sarax tey. Sarax bu nekk tey souvent tey ak li muy wundu. Maanaam tey ak li muy ak dafa am njeexital. Kon nag njeexital boobu noonu tey moom maanaam tey lu am zaahir rek am na baatin.
Am na baatin.
Baatin bi mooy acte bi ngay def. Mais nag zaahir bi mooy acte bi ngay def, mais baatin bi nag mooy maanaam tey lim lay jural, lim lay andil, njeexital bi nga si am. Xëy na yaakaar naa ne loolu moo tax ñu gis daal na que ne lu weex daal tey saf na sàpp ci combat bi nii.
Saf na sàpp si combat Père Mbow.
Waaw, loolu am na solo.
Yaa ngi fii kër Eumeu Sène.
Waaw.
Ci ñuy seen nii nag dama munul wax ne ndax Eumeu Sène la wala du moom. Borom jàllaaba bi.
Non, borom jàllaa bi du Eumeu Sène, Eumeu Sène mu ngi ci ginnaaw. Borom jàllaa bi benn
Waaw, xam nga loolu am na solo.
Waaw.
Mais Ndeye Coumba, taril Fatiha nga teg ko sa kanam.
Xam nga ñu sant ñang yeeg ak meng yeeg ñoom la rek, ñoom la rek.
Waaw.
Sama kal yooyu.
Maanaam lii dafay loo xamante ni fii lu am solo la.
Waaw.
Ba xam nga ni combat bi passé, Bokar.
Waaw.
Combat bi passé, vert jaune rouge moo ko gagné. Est-ce que xam ngeen loolu? Combat bi passé, vert jaune rouge moo ko gagné. Kon combat bi passé balaa koy gagné.
Parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne tegtal biñ la tegtal weex da cee bokk. Combat ba le passé kenn ku ne tegtal biñ la tegtal vert jaune rouge da cee bokk. Léegi nag ah.
Waaye nag vert jaune rouge boobu, ban vert jaune rouge boobu dafa am nu mu ñëwee.
Waaw.
Soo xoolee ki nga xam ne moom mooy Modou Lo moo ñu ko dugg si.
Waaw.
Indi vert jaune rouge.
Waaw.
Franc ñëw indi vert jaune rouge.
Waaw.
Comme moo tëj vert jaune rouge bi?
Balla Gaye 2.
Balla Gaye ko tëj.
Waaw, moo ko tëj.
Voilà.
Léegi nag ci kaw tëj gi da ngaa wax a wax ji te àggalagoo ko.
Ndeysaan.
Xëy na sàccum dënd yomb na waaye fa nga koy tëggee moo jafe.
Commande image yi.
Eumeu Sène a ngi noonu ci buntu këram.
Commande image yi.
Ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu.
Waaw.
Ndeysaan, accompagné par ses pères, son papa, ndeysaan ñu ngi koy seen noonu. Ndeysaan génn na. Xam naa ne faa mu léemul ko buntu bi, faa mu ñaanal ko, faa mu xabtal ko, faa mu booster ko vraiment vers la victoire. On voit aussi sa grande sœur, xaw ma sa petite sœur. Mu ngi noonu ci ginnaaw. Récemment am na benn image bu ñu gisoon.
Moom mooy magam, sa grande sœur.
Magam bu jigéen bi am nañ benn image bu ñu gisoon bu viral, mu ko daan ñaanal, di ko bàkk, di ko kañ, di ko fëgg si dënn. Ba ñu gisee Eumeu Sène tey di tuur ay xewal. Parce que mën nañu tey kii dem xare tey day am bàkk boo koy bàkk tey. Pour maanaam tey yëgal yaramam tey. Pour tey dara, pour maanaam tey deretu garmi gi mën a daw à 100%. Mën na tey loolu aussi ñu ngi koy xaar ne fii tey. Eumeu Sène taxaw si buntu këram. Ànd ak waajuram, ànd ak sëram, ànd ak ay mbokkam, mais aussi ànd ak staffam vraiment tey di waajal bés bu mag bi nga xamante ne moom la war a jëflante ak Ada Fass tey fii si arène nationale.
Il est 15h20. Ndeye Coumba, gis nga Eumeu Sène mu ngi génn li nga xam ne moom mooy buntu këram, sol rouge teg si blanc. Nan nga gisee Eumeu Sène fii?
Balaa ma ñëw si Eumeu Sène bi sax fii, nit ñi dañuy wax diggante mag la ak xale.
Waaw.
Waaye Eumeu day làmb de.
Ah, day làmb de.
Eumeu combat bi. Eumeu day làmb. Si shooting bi laa jàpp ni ne Eumeu day làmb. Parce que su ma demee ma ne ko Eumeu, yow li nga def léegi si mystique, est-ce que tey jii fi nga toll si làmb ak li nga am si làmb, est-ce que tey jii yaa ngi maanaam li nga xam ne moom mooy di nga porter trop d'attention si li nga xam ne moom mooy làmb ji? Mystique bi mu ne nekkuma man damay làmb.
Dangay làmb.
Donc day làmb. Donc lii nga gis ni tey ji wane ni vraiment Eumeu day làmb. Parce que avant danaan gis grande sœuram bi, xëy na tamit waajuram bu góor danaan dem nekk à l'écart, mais tey ji gis nga waajuram bu góor nekk si li nga xam ne moom mooy à côté de ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Donc mooy wane ni que li nga xam importance combat bi. Gis nga ki nga xam ne mooy Doudou Sané nekk si wetam, sœuram bi ak papa, maanaam staff yëpp ni ngi si li nga xam ne ko dañoo Eumeu Sène, voilà.
Maanaam dafa def léegi lu daw yaram.
Te nag dafa am loo xam ne seetlu naa ko ah si li mu sol. Li mu sol Bac Seras da ko doon sol. Mooy morceau bu xonk bi am lu ñuul li ak lu weex li. Donc Bac Seras tam na di ko sol. Xaw ma nag, voilà, rouge blanc noir bi Bac Seras laa ko doon gis mu koy sol.
Dama gis acte bu doy waar, dama gis acte bu doy waar bu mu def léegi.
Waaw.
Mag yi topp ci ginnaawam.
Jël satala
xëpp ko satala gi ba pare tàllal ñaari loxoom.
Ndeysaan.
Xam daa loolu mooy ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom Yàlla may ñu ndam. Te man ngaa mag sa yaay, man ngaa mag sa baay, waaye mënoo mag sa mag.
Déedéet.
Eumeu Sène kii fi ne mooy yaayam.
Mooy yaayam.
mooy Mooy bàjjanam, mooy ndijaayam, mooy léppam.
Mooy léppam.
Maanaam baayam a ngi noonu. Pour wax la ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy ne boo amul kilifa jinne doon sa kilifa. Waaye ku mu doon sa kilifa lay taal sa kër.
Boucar, gis nga oto bi ñoo ngi ni xorom nañ ko.
Waaw.
Xorom nañu oto bi.
Ba mu saf sap.
Ba mu saf sap.
Waaw.
Oto bu ñu xorom lan la ci làmb?
Waaw, xorom maanaam xorom moom. Loolu lépp ay léemuwaay la rek tey.
Dëgg la.
Xorom dañ la ne tey foo koy def rek seytaane du fa jege tey.
Dëgg la.
Tey boo amee xale boo xamante ni souvent day tiit guddi sax, xorom boo ko defee si suuroon njegenaayam sax amante mën na koy musal.
Oto baa ngi dem.
Oto baa ngi noonu di départ tey range ci benn range.
Loolu xam-xam bu bees la.
Moom Eumeu Sène mu ngi noonu tey di dem. Ndeysaan, soxna saa si topp. Di ko wisal aussi ndox. Vraiment pour mu mën a dem si jàmm. Mën a yegg si jàmm.
Lu weex la ñu sol, même soxna yi.
Waaw, ñëpp Waaw, ñëpp lu weex rek.
dañu sol lu weex.
Xam nga lu weex rek dafa baax.
Waaw.
Tey mën na ne tey mën na ne tey mooy comme laay ni rek tey. Parce que lu weex tey day refléter jàmm. Lu weex tey aussi souvent boo koy sol sax dafa baax ci doomu aadama tey mu koy sol. Moo tax tey kilifa yi diine yu bëri boo leen gisee tey dañuy faral di sol lu weex. Parce que lu weex moom dafa nekk loo xamante ne Yàlla daf si def ay secret. Xëy na loolu si bokk. Gis nga affluence bi.
Boucar, merci.
Porte bi ngay gis ni porte bi fii la moto yi di duggee.
Waaw.
Maanaam képp ku yor deux roues, porte boobu noonu ngay gis tey nga xam ne moo féetee tey côté Pikine.
Waaw.
Fa ngay dugg see. Te vraiment aussi am nañ fa benn dispositif sécuritaire bu am solo boo xamante ne boo fa dugg tey, yow mi yor moto bi dina la fuyee. Mais sa moto aussi di nga ubbi maal bi ñu fuyee ko ba xam ndax peut-être yoroo si lu ñuy aaye wala peut-être lu war a mën a gaañ nit. Waaw.
Ndeysaan, gis nga Eumeu Sène départ na.
Ndeysaan.
Eumeu Sène départ na, xam naa dans quelques minutes dina ñëw fii ci arène nationale.
Mbër yu ndaw yaa ngi noonu.
Mbër yu ndaw yaa ngi noonu.
Ndeysaan.
Mais avant boobu xam naa dinañ dem seetaan yi face to face diggante ki nga xam ne moom mooy Ada Fass ak Eumeu Sène.
Waaw. Waaw.
Parce que c'est un combat aux enjeux énormes.
Ndeysaan.
Ndeye Coumba wax na ko.
Mais nag Léegi nag bu ñu fàtte nag aussi ki nga xam ne dafa tàmmoon du ñu bëggal.
Waaw.
Muy Serigne Mbaye, xam nga tuddee nañ ko fi drapeau.
Donc waajuram bu jigéen moom moo wàññeeku, donc di ko ñaanal Yàlla sarax bi yàgg si loxoom te aussi mu sut ba waajuram bu jigéen boobu ay fan. Donc on a une pensée si ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbaye, parce que tey jii waroon na fi ñëw yor micro central waa Lutte TV dar ko, ndax nag tuddoon nañ ko fi drapeau. Mais comme ni ñuy wax rek, Yàlla lu kenn du xëccoog moom. Des fois aussi ni ngay wax rek di nga bëgg, mais da ngay sabablu rek, mais moom suba si moom suba Yàlla moo ko moom.
Suba Yàllaa ko moom.
Loolu am na solo, dañ ciy occasionné wu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di ñaanal Yàlla sunu borom way juróom woowu Yàlla xaare ko àjjana. Man li ko dal xam naa ko, parce que daaw jéeg la sama yaay wàcc liggéey. Xam naa ko ak suma âge ak lu mën a am ci àdduna. Bu manqué ci yow rek, boo doon 180 presque nangam yëpp day dem. Loolu nag bu amee te moom xam naa ni góoru yaay la, ku bëggoon yaayam la. Ñu koy ñaanal na ko dëddoo jàmm ci barki Seydil Hadji Malick sëriñam ba, barki Seydi Aboubacar Sy, di ko jaale waa Ndande gépp nag ak waa Sénégal, rawatina nag Lutte TV kër gi nga xamante ni fii moom la ñu nekk. Ndey Kumba, jërëjëf, parce que vraiment loolu nga fàttali am na solo.
Merci, loolu moo ñuy permettre ñu dem seetaani li nga xam ne moom mooy face to face diggante Ada Fass ak Eumeu Sène.